Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet fi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV. Amati nañ mbégte nag ñëw teew fii ngir bégal leen. À chaque fois rek nee naa leen nii lay demee, dañ ciy ànd ak ay ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi di fi bay seen waar. Tey nag dañoo am ndaanaan boo xamante ni nii daanaka kenn dootu ko présenté fi nga xamante ni moo di fii ci Sénégal. Tugg ne nag du teew ñuy nataal, dañ koy daal di bàyyi mu présenté wu.
Waaw, mais asalaamaaleykum, maa ngi lay siyaar Feuz, maa ngi nuyu waa Feeling Dakar ak xam nga képp képp kuy seetaan Feeling Dakar. Maa ngi nuyu mooy sama soppe yi, maa ngi nuyu sama yaay ak sama papa, maa ngi nuyu waa Sénégal. Maa ngi leen di masaw mooy ci xamal mooy li xew mooy si géej gi. Yàlla mooy ñi si xam jot a génn àdduna, Yàlla na Yàlla xaaree aljana. Waa di wax gars yi xam nga ñu def attention si géej gi parce que waaw, métti na quoi, franchement.
Voilà, mu ngi noonu. Tey nag Tafi le musicien la ñu àndal ci biir Feeling Dakar. Tafi musicien, la moo la dugg ci musique?
Waaw, musique moom dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg depuis xale. Ma yàgg bëgg musique, xam nga dama ko yàgg gëm aussi tamit, dama yàgg déglu ay ndaanaan, xam nga ma doon xam nga jàng quoi. Léegi nag xam nga ma dem ba ci biir, ma sentir musique bi, sentir show bi sax laay wax, parce que avant j'étais danseur, en plus j'étais mannequin. Après xam nga man ma ñëw daanu ci musique. Donc te balaa ñu ma see bàyyi moom métti na ci man trop. Waaw, mais léegi moom sant Yàlla quoi. Waaw.
Lu tax nga tëb tëb rek nekk bëgg woy affaire yooyu noonu?
Waaw, c'est parce que gëm-gëm la. Xam nga lépp loo lépp, xam nga àdduna boo ci nekkee, lépp looy dugg rek sensation la. Man dama gëm musique, dama ko bëgg. En plus dama gëm ni war na ma mën a yóbbu feneen ak feneen quoi. Waaw, man dafa xam a nekk ci man quoi, musique dama ko bëgg. Donte jaar naa ci lépp, jaar naa ci ay yeneen ak yeneen, mais musique dama ko bëgg.
Ñaata at a ngi nii nga koy
Waaw.
Ñaata at a ngi nii nga koy def?
Bon, bi ma débuté mooy sama carrière solo y a 2 ans quoi. Y a 2 ans quoi, parce que xam nga rek bi may xam a génnee mooy sama single bari feeling bi, il y a 2 ans. Donc après ma commencé sama carrière, ma jël ko en mai quoi. Mais avant da ngay font, da ngay nekk ci affaire yi, xam nga di xam nga jàng, xam nga di kalangaat, di fo quoi. Mais bi may jël sama carrière en mai, nekk ci léegi bu baax, 2 ans la am. Yeah.
Da nga doon dem ci soirée yeeg concert yeeg yi ni mel?
Waaye dama doon dem ci ay concert, dañ may invité ci ay concert di way. Voilà, nekkoon naa Gambie, def naa fa un an, jàng naa musique foofu, xam nga après ci laa ñëwaat nag nekk ci samay mbir bu baax man. Yeah.
Yow, à part musique bi, def ngay étude?
Waaye jàng naa.
Ban niveau?
Jàng naa ba première, bay dem bay waaj def bac. Après nag xam nga après seytaane dugg ma, seytaane moomu dugg, moo tax xam nga ma nekk ci milieu showbiz bi lëmbee ko nag. Waaw.
Ngay jàng ba première, après nga dem bàyyi ko pour nekk musique ki de def si nekk si musique bi.
Waaw, parce que lépp àdduna boo ci nekkee, boo demee ba sentir dara, boo demee ba nekk ci dara sentir too ko rek, génn ci. Parce que tamit xam nga sa yaay dugal la école di la fayal, dafa metti te yow sa xel nekkul ci jàng, moom mi ngi sànni xaalisam. Donc tey man ma toog wax ko ne ko: "Maman, lii laa bëgg", moom mu jàppale ma si. Waaw, moo gën quoi, moo gën muy yàq xaalisam si zéro te man ma xam ni que mi ngi yàq xaalisam, mais jàng bi bëgguma ko. Donc loolu du yërmande quoi. Yeah.
Mais au début, est-ce que c'était facile pour say parents? Bien vrai que ñoom fay nañ lu nekk, xam nga tey jii ku sañoon sa doom day jàng, am ay diplôme, nekk président ou bien ministre ou bien quelque chose de ce genre. Tey sa doom nga fayal ko, sonn si moom, mu ñëw ne musique la bëgg a def. Est-ce que c'était facile?
Non, c'était pas facile, c'était pas facile, parce que benn yaay neexul ci xol nga jël sa doom dugal ko ci école bu cher, nga ne ko jàngal nga tekki teral ma, mu dem ba ci biir rek bopp bi leneen nekk ci, neexul ci xol. Mais tey su ma demee ba sama yaay ma ne ko tey dama bëgg bàyyi jàng, loolu rek dafa nekkoon lu rëy ci man pour ma ne ko: "Maman, damay bàyyi jàng, damay way." Bi ma ko waxee daf ma dóor pes. Ma ne ko: "Ah, man ins bi moom way bi moo nekk sama bopp quoi, franchement." Après ma dem ba ci biir mu ne ma: "Jàngal laa la sant." Après ma ne ko: "Man jàng bëgguma ko." Def na ma lu ne, yóbbu na ma gendarmerie, dóor na ma, sëfal na ma, jaar nag man fu ne fu metti. Léegi ma xam ne nag moom mu dem ba ci biir mu xam ne kat sama doom bi engagé na, bëgg-bëggam la, donc xam nga ñaanal ko ci mu avancé. Di ko gërëm, di ko sant, parce que bu dul woon moom fii ma egsi du ma fi egsi.
Waaw, xam naa yow sa relation ak sa yaay sax, après dinañ ci gën a ñëw, parce que gis naa ni am ngeen relation bu doy waar, macha Allah.
Incha Allah.
Mais dañuy gis ni ko Tafi moom dafa mel ni yow sa promotion ci réseaux sociaux yi nga koy gën a defee, parce que à chaque fois yaa ngi posté ay vidéo ci réseaux sociaux yi, rawatina réseau social boobu di TikTok.
Waaw, réseaux sociaux yi mama, TikTok mooy sama préféré, parce que TikTok dafa nekk mooy loo xamante ni tey théâtre kat bi, waykat bi, jàngalekat bi, jaaykatu marchandise, xam nga mooy ñuy jaay marchandise, mooy ñuy jaay marchandise. TikTok dafa nekk loo xamante ni du pour artiste, du pour théâtre kat, du pour jaaykatu géej, du pour kenn, pour ñëpp la, pour ñëpp la. Tey man mën naa def musique, sama musique mën naa ko def, mais teewul sama joie de vivre ak sama en dehors sama musique mën naa dund sama vie, parce que tamit foog nga am vie. Parce que man tey TikTok bi su ma ci duggee, c'est pour bégal samay doomu aadama la, te man tax naa TikTok bi ñu bari xam ko fii Sénégal. Waaw, ndaxte ba muy njëkk commencé nekk naa si di si fo bi dem ba nekk dëgg nag, gars yi di ma si follow. Waaw, en plus am na lu muy yokk si sama carrière. Waaw, yokk na si lu bari.
Mais ñu gis ni que ci TikTok boobu noonu, Tafi, commentaire yi dafa bëri. Lu ne ngay dégg ci TikTok, commentaire yi boo une fois que nga dugal vidéo rek, nga gis commentaire yi ay te lu si bëri nag, 80% wala 70% ci commentaire yëpp ay commentaires yu négatif la. Loolu noo koy dundee?
Man commentaire yi moo may bégal.
Ay saaga fii ay, mais man damay tiit sax su ma gisee commentaire yi.
Non mais attends, gis nga àdduna lañ nekk, Sénégal sax, rawatina Sénégal, boo nekkee ci yoon am noo mel, foog nga dégg yooyu, parce que tey bu la xalee jigéen ñi bëggee, xam nga, donc foog nga dégg lu la metti, te rawatina man xale lañ ma bëgg, forcé wu ma loolu, dama nekk Baye Fall. Ok, bu ñu ma gis samay tatouage, gis ma sama comportement ni may dégager, xam nga, ñu may juger, mais man tey ku toog fréquenté ma dina xam ni que Tafi Baye Fall la, doxul ci lu ñàkk fay la. Kenn ku ci nekk nag da ngay dund sa dund, kenn moomul kenn. Je vis ma vie comme je le sens, forcé wu ma kenn ne la bëgg ma, Yàlla moo def gars yi bëgg ma te Yàlla tax. Mais ñi may saaga dañu respecté wul seen ay parents rek, mais bu ñu respecté woon seen ay parents, peut-être duñ dund li ñuy dund ak man, duñ ko dund ak man, parce que man du ma toog jël sama connexion jënd ko ak nu mu chéré, may dugg ci net bi au lieu ma bëggal sama xol wala ma seetaan ñi ma bëgg seetaan, may nekk foofu di saaga. Jamais de la vie, parce que yareew ñu ma loolu. Donc baal naa leen.
Mais comme par exemple yaa ngi koy wax ci sa comportement, le fait que ngay dégg ñu naan ay Tafi, xam nga, dafa féegee, ay Tafi dem ba lay taxé de borom ñaari tur yi, loolu noonu loo koy dundee yow?
Man ku ma ci waxee, man ku ma ci wax ay dafa ki feegee, danga may indil sa mooy sa rakk rek wala sa benn cousine. Après boo ma ko indilee, après sa cousine bu ñëwee dina la jox quelque kii quoi, dina la jox, dina la compte rendu. Man tey ku ma gis xam ne góor Yàlla tiki ngay waxal. Ok, tamit nag look bi moo fi ne rek, xam nga nit ki da ngay bëgg sa bopp. Mais képp ku ci wax Tafi borom ñaari tur yi la, jox ma sa rakk rek wala sa cousine rek, tu verras. Loolu laa leen tontu franchement, ok.
D'accord. Léegi Tafi, ñu gis ni que dafa ñëw andi style boo xam te ni daal di jël yaram bi yëpp tatoué ko, mais loolu pour lan la? Lan nga bëgg a wane?
Non mais leneen rek, nit ki da ngay gis nga man bi may def sama tatouage yi, xalaatuma naa dugg sax ci showbiz, barke Serigne Bamba, ndax bi ma koy def man xale bu ndaw laa. Benn laa njëkk def muy A bi, ma jóge ci A bi di def par nànk-nànk. Sa sama yaay ne ma nag yow yaa ngi dem rek, may yaa ngi tatoué rek, maa ngi noppi, xam nga. Ma ne ko waaw maman, bàyyi ma rek yow, c'est ma vie quoi et tout. Comme sama yaay waxul nag, mais keneen ku wax amul problème, samay tatouage la, amul problème.
Lan mooy signification bi tatoué sa yaram bi si? Mais gis ba ci sa tànk yi sax danga ko tatoué en fait.
Waaw, sama look la quoi, sama look la, waaw. Avec le temps gars yi dinañ comprendre quoi. Waaw, incha Allah.
D'accord. Te ni moom moo di sa carrière. Instant bi yaa ngi nii, macha Allah, def jantal, def say tatouage, def sa style, bëgg a démarqué wu. Instant bi yaa ngi wax aussi di que yow xale jigéen ñi ñoo la bëgg. Lan ngay dundee sa carrière ak xale jigéen ñi?
Ah, metti rek, xam nga carrière bu metti, début carrière bu tar laa yore. Waaw, ndaxte nga nekk jeune, nekk artiste, dara taxul nga dugg ci showbiz. Rey nit taxuñu dugg ci mooy showbiz, yàq showbiz bi taxuñu dugg ci, xam nga, ak def lu bon taxuñu dugg ci showbiz. Mais lenn rek moo ñu si tax a jóg dugg, muy teral ndey, teral baay, ah, avancé kese. Donc art bi dafa yaatu, ku ne da ngay bàyyi sa waar. Man pour man art bi du guerre, ku ci nekk Am na lu la Yàlla jagleel te war nga ko mën a topp, te boo ko toppee rek Yàlla dina la ci may ndam. Ah, man de dama part, man sama chemin laa topp. Waaw, te gëm naa ni chemin boobu ma topp man, Yàlla dina ma ci may ndam quoi, ndax sama xol moom, li ma yéene sama bopp laa yéene artistes yëpp. Barki Sëriñ Bamba, li ma yéene sama bopp laa yéene artistes yëpp. Waaw, bon, Yàlla baax na.
Léegi sànq nee nga musique du concurrence. Ñu gis ni que jamono yi ñu ngi nemmeeku benn concurrence bu métti métti métti, benn rivalité bu métti si diggante artistes yi. Comme lu ci mel ni Wally Seck ak Sidi Diop. Am na coow loo xamante ni jot na fi am, ku ci nekk mu ngi wax. Yow en tant que koo xamante ni artiste nga, mën naa ne yaa ngi soo ko door, parce que ba nga commencé sa carrière solo à peine 2 ans la. Yow naka nga gisee loolu?
Ma koy ñaawlu quoi. Waaw, Wally moom, ah, sama grand la. Sidi Diop c'est mon frère, parce que dañuy waxtaan TikTok. Wally aussi tamit ndaanaan la. Ñoom ñaan ñëpp, man li ma leen wax rek mooy ñoo bokk aar bi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que damay toog, daawoon naa toog di seetaan Sidi Diop di ñëw soirée Wally, Wally yaatal ko ba mu yaatu. Donc tey xama rek, mais lépp du ñoom, ñu ne si ginnaaw la ak fans yi, mais bu desoon si ñoom ñaar rek, franchement lépp dina nice quoi. Waaw, man loolu mooy sama gis-gis. Waaw, asalaam.
Mais est-ce que tey jii yow, concurrence boobu noonu, yéen ñi nga xamante ni yéenay jeune artistes yi ndaw yi war a ñëw seen ginnaaw, est-ce que loolu du leen ragal loo?
Man non, man de ragaluma dara. Man de moom, ah, man de j'ai peur de rien. Man de moom sama chemin laa topp. Waaw, lijjantiwuma carrière jàmm, mais sama carrière moom dama koy topp ba mu sës. Dama ci daw saale yaay ndeer. Su laajee bakkan sax dama ko ci teg, ndax soo doo bàyyi sa lépp nga ne musique ba pare nga koy fowee. Waaw, jamais de la vie moom, waaw.
Mais ba tey bu ñu desee ci musique, yow kan mooy sa idole ci musique? Kan ngay gën a déglu wala kan ngoo xam te tey jii?
Ici au Sénégal?
Waaw, ici au Sénégal.
Man au Sénégal moom, waaw, man ku ne xam na ne que sama premier single Youssou Ndour laa way, parce que c'est un monument. Waaw, man mooy sama idole. Waaw, mais tamit am na ay ndaanaan yi fi ne, ay ñoom Wally Seck, ay référence lañ. Waaw, ay Sidi Diop, ñoo ñu jiitu sa aar bi, donc da leen jox cër bi ñu yellool. Xam nga, waaw, dëgg du neex, ñoom ñëpp ay ndaanaan ñëpp, ñoom ñëpp samay idole lañ, waaw.
D'accord, ñoom ñëpp say idole lañ. Léegi yow maa ngi dégg nga ne ndax fii ci Sénégal, kon cela veut dire que yow en dehors du Sénégal am na koo xam te mooy sa idole, parce que bu ñu gisee xoolee sa style nii, xam nañ ni tey sa idole dëgg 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 nekkul sénégalais.
Waaw, man moom, man sama style dëgg-dëgg, boo xoolee sax rek nga xam ne que man sama gëm-gëm, sama vision dëgg, man sama idole kii, man kan mooy sama idole préféré? Diamond. Waaw, mooy sama idole quoi, parce que man sama look moom, sama vision foofu laa ko teg, mel ni comme nigérien yi, mel ni comme ay ñoom Davido, ay ñoom Wizkid. Waaw, man loolu laa bëgg quoi, mel ni comme ñoom Akon. Man j'aime ça quoi, dama bëgg imposer loolu, c'est mon rêve. Waaw, ba tax na nag ñu ngi ci xëcc bu daggul nag dikk quoi. Waaw, borom karaw bu ñuul ñàkkul dara, te gëm naa ne man sama vision mën naa ko atteindre, parce que tamit boo amee ñaanu waajur, sa xol rafet, nga nekk ci li mooy ci li nga nekk, jaamu Yàlla, yéena ñëpp jaam, Yàlla mën na la rëccal foofu, yeah.
Depuis sànq ba tey dañuy gis ni que mënoo wax te doo tudd sa yaay. La mooy sa relation ak moom?
Moom sama xarit la, sama jabar la, sama lépp la, sama partenaire, sama confidente, sama lépp la. Parce que bu dul woon moom tey du ma doon li ma doon, parce que daf ma jàppale ca ba muy metti. Ah, bu dul woon moom, man mën naa nekk tey, mën naa nekk benn vagabond wala benn agresseur wala benn leneen, mais daf ma jàpp, teg ma ci code, yar ma, tette ma, dugal ma, wan ma yoon bu baax bi ba tey ñuy tudd Tafi Tafi Tafi. Di ko sant rek, lépp moom la. Di ko wax ni mu ñaanal ma rek, sama mission si moom ma yeggale ko quoi, si barki borom Touba.
Amin yaa rabbi. Léegi Tafi, nga wax ñu lan mooy projet yoo xamante ne ni moom ngay waajal laataa ñuy dugg ci deuxième partie émission bi.
Waa, projet yi nag, maa ngi ci ay business mooy yoo xamante ne ni maa ngi ciy waxtaan ak samay fans, parce que depuis lors ñu ngi woon ci confinement. Xam nga confinement bi dafa yàq lu bëri ici au Sénégal, donc ñu ngi waajal ay affaires. Récemment laa génnee sama benn sama xam mooy sama dernier single Fëx. Xam nga mi ngi YouTube, te incha Allah ñu ngi waajal clip bi ak sama clip ak sama single Maman bi. Waaw, saa loolu laay waajal comme projet, après ñu teg concert, soirée, et cetera.
D'accord.
Yeah.
D'accord, léegi première partie bi jeex na, ñu dugg ci li nga xamante ne ni moo di deuxième partie bi. Deuxième partie bi nag délire la.
Délire?
Waaw.
Ah, kon boog ñu délire.
Waaw.
Waaw.
Yow ba nga nekkee xale, loo doon foowe?
Man ba ma ki nekkee xale.
Yow daa mel dangaa dër.
Man ba ma nekkee xale, man foo papa ak yaay moom mu bëggoon naa ko trop.
Moo doon sama délire man ci ma nekk xale. Mais tamit non, foo boobu moom gënoon nekk ci foo yi, parce que une, deux, trois, dama naan xale yi dem leen ngeen tëddi, seen papa seen yaay day nelaw. Foo boobu j'aime bien, ak langa buri ay ndool daj, samay délire la quoi. Ak xama sàcc sàcc, xama mooy sama maam, lu mu teg ma ramassé ko, ay 50 dërëm ak yooyu noonu. Comprends, man dama dër, mais dër bi daa ànd ak, dafa ànd ak feeling quoi, waaw.
Man dinaa dee woon, dër bi daa ànd ak feeling daal.
Waaw, daa ànd ak feeling.
Feeling nu muy mel comme yow?
Ah, da ngay wax di xama boo yow boo xamee ni yaa ngi wax mot bi, soo ko waxee da ngay dër, mais da ngay jéem a aara rouler r, xam nga, wala nga jéem a dëj.
Doo mayaale foofu dara.
Non, may ma la dara yow saa damaa xuloog yow. Damaa xuloog yow.
Dama ramassé si WhatsApp bi, mais amul.
Xam nga journaliste yi foog nga leen teel a jël bu njëkk, ñàngal sa kanam bi pour que xoolal ñu bañ la ñeme, c'est ça.
D'accord, Tafi, lan mooy sa couleur préférée?
Man damaa bëgg rouge. Waaw, rouge dama ko bëgg. Duma faramason de, damaa bëgg rouge nag.
Am nga gel?
Gel, am naa gel.
D'accord, kañ ngay takk jabar?
Jabar, boo amee jëkkër rek ma takk. Bu la waree takk suba, man ma programme semaine bi stop ma takk, incha Allah.
Mu ngi may dugal nag.
Ah gars yi, bu fekkee yaa ngi seetaan, ñëwal ñaan si ma takk, waaw.
D'accord, léegi Tafi, instant bi nag yaakaar naa li ñu waroon a wax yëpp genre wax nañ ci. Instant bi nii dañ lay jox rek nga tàggu suñu mbokk internet yi, di la wax rek ni ko kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xam te ni moom moo di dalal bi.
Waaw, mais yow laay xam nga, yow laay remercier, yow mi xam ne que da nga ma bëgg avant nga may invité. Da nga ñàkk ñaan di ma conseiller, di ma encourager. Ah, tu es ma sœur. Di nuyu waa Feeling Dakar, di nuyu sama caméraman bi, xaw ma turam mais Doudou, maa ngi lay big up, waaye kontaan ci yow. Di nuyu Badou 100%, Badou bu Grand Dakar, sama frère, sama partenaire. Donc di nuyu sama fans yi, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa. Waaw, kontaan naa ci yéen. Te nag aar bi du xeex, du guerre, nañ ko rafetal ba mu rafet.
Mais yow da ngay xeex.
Waaw. Man da nga mës a gis ma xeex yow?
Kii yow ko la ne allo rek nga. Kii commencé.
Ah, man na xeexuma, xuloo Munu xuloo, mais xeexuma ak yow.
Di ko commencé.
Su ma xeexoon ak yow, est-ce que su ma toogee fii dinaa ree? Du ma ree, du ma ree de. Mais merci quand même, yal na la Yàlla jàppale nga dem ba nekk animatrice bu mag a journaliste bu mag a mag bu ñëpp di coow ci àdduna.
Amiin yaa
Ah, tu le mérites quoi, vraiment. Merci beaucoup.
Merci. Ayca, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yu ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar. Mu ngi noonu, Tafi le musicien la ñu dalaloon tey fii ci biir Feeling Dakar TV. Yéen mbokk internet yi nga xamante ni à chaque fois rek yéen a ñuy suivre, ñu leen di jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous à très bientôt ak beneen i ndaanaan. Au revoir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu